Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Xibaar yi ñu leen koy toppal fële sa Cour suprême ak Conseil constitutionnel la nga xam ne daal dina fay tukkee. Bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné. Bu fekkee nag yàgg nga ñuy suivre, del like vidéo yi, dina am solo. Conseil constitutionnel, Cour suprême, ñu daal di addu nag la tukkee fële sa Cour suprême diggante kii di président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Avocat Ousmane Sonko yi nag, li jot ruus mooy dañoo bari, mat nañu 50, te juge bi nag dafa bëgg ñu daal di limiter heure bi. Lu ni mel nag, avocat bi di Bamba Cissé dafa wax que ne nag loolu du si dal mukk, duñu ko nangu. 50 avocat yi nag dinañu teew te nekk dinañu layal moo di président Ousmane Sonko. Lépp lu ñu war a def dinañ ko def. Boobee dossier sax nag am nay xibaar yu jot a ruus ko ne nag mbir mi ak lu mën di am moom duñ si mën a daan kii di président Ousmane Sonko. Ay information la nag yoo xam ne daal di nañu koy jot. Lépp lu fa tukkee daal, incha Allah di ngeen si jot. Leneen li nga xam ne daat na si am na Cour suprême, ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Dianté ak ki nga xam ne moo di Déthié Fall ak kii di Habib Sy, ñoom nag ñëpp daal di nañuy dem teewee boobee audience sa saal ba nag ngir nag daal di dooleel ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko. Ñoom ñett ñi ñëpp nga xam ne daal di nañ la ñuy lim daal, daal di nañuy teew fële sa Cour suprême nag, daal di teewee audience boobee nga xam ne nag jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu nag ma ngay wëy di am diggante président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang. Ba tey leneen li nga xam ne nag daal di nañ koy jot a nemmeeku fële sa Cour suprême ba léegi, avocat bi di maître Ciré Clédor Ly moom tamit nag ma ngay wax que ne nag nañu maanaam nag teg mbir yi si yoon, waaye xam nañu lépp li nga xam ne nag jamono ji si la ñuy jëm mooy kane nag lépp ku complot d'état la ak lu mën di xew daal tukkee fële sa Cour suprême. Nañu jàpp ne daal li ñu bëgg rek mooy que ne nag fexe ba kii di président Ousmane Sonko du mën a jàll si élection présidentielle yu 2024. Loolu képp moo leen tax a jóg. Moom ba tey nag moom maître Ciré Clédor Ly dafa jàpp que ne nag mbir mi daal nekkul leen nag lu dul nag ab complot d'état boo xam ne daal mën nañoo jàpp que ne nag fa mu tukkee nag nekkulu kenn nag ku dul si njiitum réew mi di président Macky Sall. Bu fekkee nag complot la ñu wax nag, moom daanaka nag moom mooy njiit li. Lu ni mel daal, ki nga xam ne moo di maître Ciré Clédor Ly daal dina koy yëkkati nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu nag boobee audience ma ngay continuer di wéy diggante président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Leneen li nga xam ne nag daal dinay am, kii di Khalifa Sall démb nag daal dinañ koy seen fële sa 2STV, mu fa doon def nag ab déclaration wala nag ay leeral ak ay révélation si candidat bi nga xam ne nag daal di na koy samp. Moom Khalifa Sall nag daal di na fay weddi ay tuuma wala daal di teg ay tuuma ak lu si mën di am. Moom Khalifa Sall nee na nag kii di président Ousmane Sonko, keroog bi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias daal di na woon dem fële sa palais ba ngir nag am ab audience ak kii nga xam ne nag moo di président Macky Sall, maanaam dialogue bi nga xam ne nag amoon na fi jamono yële nag te mu juróon coow lu baree bari, kii di président Ousmane Sonko bañoon ne du si dem. Moom Khalifa Sall nag daal dina si yëkkati ay kàddu ne nag dañoo bëgg nag mbir yi daal di leer te ñu bàyyi xelu sénégalais yi nga xam ne nag dañ leen di nax daal, dañ leen di wax lii ak lee. Nañ wax dëgg ji mu leer. Kii di président Ousmane Sonko yëgoon na lépp loo xam ne daal amoon na fële sa dialogue ba, lépp lu maire Barthélémy Dias jotoon na wax ak kii di président Macky Sall, jot na ko waxtaan ak kii di président Ousmane Sonko ba ñu déggoo si. Moom Khalifa Sall kàddu yu ni mel la daal di yëkkati, mooy xamle que ne nag moom président Ousmane Sonko, moom Khalifa Sall, Barthélémy Dias, président Macky Sall, lépp lu amoon sa dialogue ba déggoon nañ si ba pare nag avant coow li di am. Kii di Abdoul Mbaye, xam naa dañuy dem fële sa nag fële, xam naa dañuy dem nag fële sa Conseil constitutionnel nga xam ne nag ña ngay nemmeeku nag candidat yi nga xam ne nag seeni parrainage daal di na fay jot a jàll, ñu koy saytu. Ku si mel ni Bassirou Diomaye Faye nag, si ak rappel rek, tey jii nag moom la ñuy xool ay mbiram ba xam dina mën a jàll am déet. Moom Abdoul Mbaye mii nag nekk ancien ministre, ancien premier ministre, nekkoon na ko fi. Moom nag daal di nay valider 30 460 si ay parrain, waaye nag dafa am 17 254 yoo xam ne daal doublon externe lay doon. Moom nag daf ko war a mottali. Kon moom mii di Abdoul Mbaye war naa mottali li nga xam ne nag moo di 17 254 si ay parrainage su bëggee jàll nag si élection présidentielle yi 2024 yi nga xam ne nag moo ngi ñëw. Donte nag jot naa am 30 460 si ay parrainage, moom mii di Abdoul Mbaye nekkoon fi nag ancien premier ministre bu Sénégal. Ba tey ñu daal di wëy fële sa Conseil constitutionnel ak kii nga xam ne nag moo di Cheikh Alassane Sène. Cheikh Alassane Sène nag moomu daal di dañ koy invalider, maanaam du mën a jàll sa élection présidentielle 2024. Li ko waral nag mooy que ne nag 27 271 parrain la daal di am, moom mii di Cheikh Alassane Sène. Waaye nag dafa am li nga xam ne nag moo di 10 907 yoo xam ne daal doublon externe lay doon. Moom mii nag kon du mën a bokk si yile élection, donte nag jéem jotoon na samp ab ndëndëm, waaye nag ay parrainage am kon mujjul jàll. Malheureusement moom daal nombre bi nga xam ne nag daal di na koy am du mën a bokk si yile élection. Kon daal moo taxit ak ay parrainage am daal di nañ koy invalider. Moom mii di Cheikh Alassane Sène jot a am 27 271 parrain. Xibaar yi ba léegi ñuy continuer, jotoon nañ koo jàllale niki démb sax, ndax ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall dafa daal di def nag jëf joo xam ne mën nañ koo rafetlu bu baax a baax a baax, daal di jël soxnaam si nga xam ne nag moo di Marème Faye Sall, daal di koy tuddee nag centre hospitalier bu régional de Fatick. Daal di na koy tudde nag soxna Marème Faye Sall. Kon moom président Macky Sall tudde na centre hospitalisé régional de Fatick soxnaam Marème Faye Sall, centre hospitalisé régional Adja Marème Faye Sall de Fatick. Lu ni mel daal moo daal di am démb. Ki nga xam ne moo di président Macky Sall nag moo daal di def jële jëf. Sénégalais yi nag ñu baree bari am na ñu koy rafetlu, am na ñoo xam ne tamit nag dañuy wax que ne nag na dem rek, bu demee tur bi sax dañ koy sensé waat nag. Ak lu si man di am daal nekk na jëf joo xam ne rafet na lool. Bu leen fàttee di abonné si chaîne bi, di like vidéo yi, ñu leen di toppal xibaar yi, lépp lu daal di am fële sa Conseil constitutionnel, Cour suprême, dara dara du leen raw. Jaa ngeen jëf.